Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla ni ma la ko dëhalee woon rek ci waxtaanu démb wi ci saraayaay sayduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam, bañ xam le yonantu bi daj ci diina ji, ndax ñi mën koo téye, man koo gën a jëfee, man cee gën a góorgóorlu, gën koo taxawu, gën koo taxawal, di ko dundal bañ di ko dundee. Noppalu wut wenn waxtu, benn jamono, dundam gi lépp ci fàggu xiiw ak fàggul xiiw rek ci la ko jeexal. Fàggu xiiw ñeel boppam, fàggul xiiw ñeel moromam. Moo tax ci sariyatu bii ma di la wax mooy bu Xaalid ibnu Walid, yonentu bi yónni woon ko ci Bani Jazaymata. Yonentu bi Xaalid la ca yónni woon. Xaafis ibnu Xajar mooy wax ne Jazaymata mii lañ doomi Amir la, ibnu Abdu Manaat ibnu Kinaanata. Léegi-léegi nag nit juum ci Bani Jazaymata mii di kurmaani yi ak Bani Jazaymata mii nga xam ne ibnu Awf la, di benn xabila bu bokk ci Bani Qays, Abdul Qaysi, duñ benn. Moom Bani Jazaymata mi soqee ko ci ibnu Kinaana, ci la ko yonantu bi yónni woon. Léegi nag bi ko yonantu bi yónnee foofa, moo nekk ca suufu Makka, ca wàllu yalam-lam googu nga xam ne foofu la ñuy defee miiqa, foofu la ñuy xarmalee. Yonantoon ko yónni ci weeru wori, weeru wori ci la ko yónni. Su ko defee ci weeru wori ci atam juróom-ñetteel ci gàddaay gi, njëkk yonantu bi di dem Xunayni la ko yónni. Su ko defee bis booba la ñuy tuddee yawmul xumaysaa i. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Rawdu, mu ne xare bi Xaalid yonantu yónni woon ko la ñuy tuddee xaswatul xumaysaa i. Xumaysa dañ koy tuddee Bani Jazimata. Xumaysa place la, fa la leen Xaalid ibnu Walid dugaloon. Bi Xaalid bàyyee ko ci mabbu Usa la ko yonantu bi yónni, mu ànd ak 300 gawar, ay jàmbaar ak 50, ñi bokk ci muhaajir, ñi bokk ci lansaar, ñi bokk ci Bani Sulaymin. Mu ne leen demal leen ma ca Bani Jazimata, maa leen fa yónni. Boo demee tey Xaalid dem na, yonentu yónni na ko ba muy fa def fatxu Makka, waaye yónni wut ko woon pour mu dem di xeex ak ñoom. Ba muy dem ànd naag ay xabaayil ci arab yi, Sulaymin ibnu Mansour cala ci xabaayil ya, muy xabaayilu Sulaymin ibnu Mansour. Xabilatu Bani Mudlij ca la bokk, ibnu Marwata, ibnu Marata. Ñoom ñooña ñi dem tabaarakallaahu. Ba ñu demee nag ba yegg, dafa leen a laaj ne leen waaw yow yéen ndax jullit ngeen? Ñu ne ko naxnu muslimin, ixtisaas la lu fa nekkoon, naxnu min qawmin muslimin. Am na tamit ñu andi riwaaya ba ci rafaa ko ne naxnu muslimun.
Kooku moom lantut mubtada xabar rek la. Waaye boo ne naxnu muslimin na ci nga koy door a wutal lay. Bi taqdiri naxnu min qawmin muslimin. Lu ca mën a am ñu yokkal ko ca ne ko xat salaynaa, danañuy julli, wa sadaqnaa bi muhammadin bi risalatihi wa bima jaa bihi wa banaynal masajida fi saaxaatina. Yokkal nañ ko sa sax ne ko ñun de dëggal nañ Muhammad ak risalatoom ba sallallahu alayhi wa sallam, lim indi lépp dëggal nañ ko, tabax nañ ay jàkka ci suñuy dingare yi. Ñu yokkal ko ci tamit ne ko wa azanna fiiha, ci suñ jàkka yooyu ña ngi cay noddu. Xaalid ne leen waaw, yéen seen ngànnaay yi ngeen yore lu ko waral? Mu ne ko ñun ak arab yi dafa am noonoo gu dox ci suñ diggante te ñu bañ ñi bett ñu. Qaalu baynana wa bayna qawmin min al arab adawatun fa xifna an takunu minhum. Ñun nag ñi ragaloon bañ leen séenee foog na yéen da ngeen a bokk ci giiri arab yooya, moo taxoon ñi tëral suñ ngànnaay yi. Ci la leen Xaalid moo taxoon ñu téye suñ ngànnaay yi armé wu. Xaalid nekkoon fa daxu silaaxa, tëral leen kon ngànnaay yi. Ba mu ko waxee rek fa wa daxu ñu tëral ko. Lii mooy riwaaya bi ñu jëlee ci imaamu Shaami yi ci téere bu ñu tuddee Al Uyun. Boo demee ci riwaaya Buxaari yu mu jëlee ca Ibnu Omar, mu ne yonantoo yónni Xaalid Ibnu Walid ci Bani Jazimata, mu xoo leen ci lislaam. Ñoom nag rafetaluñ xuyu gu ci lislaam gi. Lañ ko tontu dañ ne ko ñun dañoo rallier, ne ko ñun daal lu mën a am sëbb naa. Loolu lañ ko wax de, sëbb naa. Xaalid wax leen ñu xoo leen ci lislaam, waaye mu ne falam yuxsinu an yaqulu dhalika fa qaalu sëbb naa. Lafsu Buxaari yu nag moom dafa ne déedéet, dañ ne ko aslam naa, fa jaalu yaquluna sëbb naa. Léegi nag ala kulli haal, waa léegi daal lu ca mën a am, Xaalid daal songu na leen, rey ci ñoom, jàpp ki ñoom ay jaam. Ñam jàppoon ci ay jaam sax dafa waxoon ne yéen ñi yore ay jaam, ndax booba mujj nañ kenn ku ci nekk ca ñam xantoon ak am nga ab jaam. Xaalid joxe ndigal ne leen na ngeen leen rey, bu ngeen xëy rey leen seen jaam yi ñi ngeen jàppoon. Xaafis Ibnu Hajar loolu la wax, mu ne Xaalid wax ne falamma kaana saxaru naada munaadi Xaalid man kaana maahu asirun fal yaqtulhu. Képp koo xam ne yaa ngi benn prisonnier rek boo xëyee ray ko. Boo jëlee am na riwaaya bu wax ne fal yusaafihi, fal yusaafihi nag mooy ijhaas, mooy nanga ko doggali. Banu Sulaymin ñëpp rey ña neexoon ci seen loxo ya, waaye muhaajiru nag ansaar ñoom seen prisonnier ya ñu xamoon dañ leen a jéggal, boyal leen. Lii daal la demee, waaye lu ci mën a am daal ci xisa bu gudd. Buxaari yu mu ne benn bis rek Xaalid digal ne kenn ku ne koo xamee woon nanga ko rey. Am ku ne man de waaye man wallahi laa aqtulu asiri. Am koo xam ne man sama jafeel bii duma ko rey. Waaye nag benn bis rek ca njël xam koo xam ne dem na rëcc ci ñoom heggale xibaar bi yonantu bi. Bi ko yonantu bi yëgee mer lool, ne leen waaw, ba mu waxee ne kenn ku ne ki nga yoroon nanga ko rey, ndax gaa yi xan nañ ci ak ñoom. Ibnu Hisaam ay nettali mu ne in falata rajulun min al qawmi fa ataahu sallallahu alayhi wa sallam fa axbarahu, fa ata rasula fa axbarahu, qaala hal ankara alayhi ahad. Ba mu ko waxee yonantu bi ne waaw, ndax moom bi mu waxee gaa yi nañ rey ñi ñu ànd ak, xam na kenn ku ko weddi? Mu ne ko waaw, am na genn góor goo xam ne ku xemu taxawaay la, tabaarakallaahu, ku weex la, nanguwut li Xaalid wax. Ba moo Xaalid sax xaw nañoo jàppante. Ba foofa la Omar ne ko ku njëkk ka sama doom la di Abdullahi, keneen ki bañ Salim la di mbaa yàllaam Xusayfa. Ci la yonent bi mer ne allahumma inni abra'u ilayka min fi'li Xaalid. Yow Yàlla maa ngi lay xamal ne ci loo xam ne sax xam nga ko, waaye damay feeñal ak xam ci ñii ne lii Xaalid def man dañ naa ci ba jeex tàkk, ndax digaluma ko ko. Buxaari yu noonu la ko indee. Buxaari yu yokku ca ne ba ñëwalee wax ko yonantu bi fa rafaa yadayhi fa qaala allahumma inni abra'u ilayka bima sanaa Xaalid. Yonantu wax na ko marratayni.
Wa baasa Ali, yonent bi ci la yónnee Aliyan ne ko demal ñañ fa rey ñëpp nang leen jot, jox ko xaalis bu bari. Ali yu ñëw waxtaan ak ñooñ, mbooleem nañ fa jot nañ fa rayoon ñëpp Ali yu jot leen, lañ fa yàqoon lépp Ali yu dédommagé na ko. Xataa xëba xaj sax loo xam ne ni ndox la woon wala muy njam ab xaj xëb ci sax Ali yu dédommagé na ko, bàyyiwul fa dara. Ba mu paree mu ne leen ndax mat na xàq ji leen Xaalid yàqaloon, ndax mat na? Ñoom ñëpp ñu ne ko wallahi mat na. Fekk la ko yonent bi joxoon ci xaalis dafa bëri, des na sax la ca des yëpp Aliyu joxaat leen ko ne leen def naa ko, fa inni utiikum baqiyatal maali ixtiyaatan li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, maa ko def ngir limtu ci yonent bi. Léegi nag ba mu ñëwee mu wax ko yonent bi, yonent bi ne ko asabta wa ahsanta, wallahi li nga def nii jotal nga jub te rafetal nga. Ci la yonent bi jublu xaat xibla, yëkkati ay loxoom ba poqtaan yi boo xoolee di ko gis, mu ne allahumma inni abra'u laka bima sanaa Xaalid. Fii nag moom ñetti yoon sax la ko yonent bi wax, bu njëkk ba ñaari yoon la ko wax, waaye bu mujj bi yonent bi da ko wax ñetti yoon. Xare bu métti woon yonent bi la, ndax ñii mu rey ak lam def yonent bi def loo wut ko ko. Moo tax léeg-léeg tabaarakallaahu général def loo xam ne wallahi capitaine ba ko xebal joxut ko ca ndigal. Léeg-léeg surga def loo xam ne tamit wallahi njaati gém ja joxut ko ca ndigal. Moo tax nañuy bañ di jël doole kilifa yi di ko xàbb di ca tooñ nit ñi, nañuy moytandiku loola. Ku ko ci def Yàlla dana la toroxal de. Nañ koy mujj def lu yonent bi ragaloon la, lum jàngale la, lum bàyyiloo xel la, te waxoon naa la ko démb. Moo tax nag xare boobu ndeysaanam la maam Xalifay portale ci juróom-benni bayti. Moom la wax ne summa sariyatul imaami Xaalidi najlil waladil batalil mujalidi ala 350 min alkumaati lil ilahi daa'iin ila bani jazaymata wa qaalu nahnu sabaya thumma lam yubalu minhu salaamatan bithal kalaam ith lam yakun ibaratul islam. Naada munaadi Xaalid, naada munaadi Xaalidin bil qatli wa bari annabiyu min dhil fi'li wa ba'atha annabiyu sihrahu al batal li yeddiyal qatla wa yuslihal xalal. Wallahi maam Xalifa mën a way, wallahi mbindam mi mbindam ronkañu gaynde la. Boo ko ñemee rek ñuuxu ko, boo ko ragalee tamit nga wan ko gannaaw, waaye bu ko sa xel xalaat ko nga koy jéem a laal. Ku ko mos a laal yàqu nga, ku ko mos a jubale ci moom lu duhut noona rek yàqu nga. Cofeelam ci yonantu bi ak njàngaleem ci yonantu bi dafa rafet ta taaru. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Sariyatu ba ca tegu maam Xalifaay wax yonantu bi mi ngi yónni Abi Amir Ubaydatu bnu Sulaymin la yonantu bi yónni. Ibnu Qutayba tay wax mu ne moom dafa silmaxa woon gannaaw si gi mu gis, gàddaay na demoon Éthiopie. Moom ku teel a dugg la ci lislaam. Fa ka annahu qadima qadiman fa aslama. Waaw, ku teel a dugg ci lislaam mooy bàyyi taxu Abi Musa Abdullahi Ibnu Qaysi Ibnu Sulaymin al Ashariyu. Ibnu Ishaq mu ne doomi bàyyi taxam la. Wax ju njëkk ja nag moo gën a wér ne bàyyi taxam la, ñii ne du doomi bàyyi taxam la, mais bàyyi taxam la moo gën a wér. Yonentoo ko yónni gannaaw bi ñu bàyyee ko ca Xunayni, mu dem sàkku gi ña dawoon ci Bani Hawasin keroog xare Xunayni la ko yonentu bi ne ko demal nga dem jëflanteeg ñoom, xoo leen ci lislaam, buñ bañee nga xeex ak ñoom. Ma ngi leen a fekk ci place bu ñu tuddee Awtaas. Noonu la ko defee. Yonentu bi yónni ko ilaa man farra, ña dawoon jëm Awtaas, place la ca wetu Hunayni. Boo demee Abu Ubayda al Bakri yu mu ne aw xuur la ci dëkkuwaayu Bani Hawasin muy Awtaas.
Léegi nag mu dem départ nañ, jot nañ leen ca tata gi gën a dëgër ki seen tata ya. Ba muy dem mi ngi ànd ak Salmatu ibnu Akwa, jàmbaar jooju. Ba ñu xegsee ñoom ñëpp ñu dajee, mu jot lenn ci ñi nga xam ne Ibnu Isxaaq ay wax fa adraka ba'da manin hazama fa naawasul qitaala fa qatala minhum Abu Amir tis'ata ixwatin mubarisatan ba'da an yad'uwa kulla wahidin minhum ila al islam. Léegi nag jàmbaar ji yonantu bi yónni dem xooleen ñoom ñi dajee, ñi mujj jaamaarloo xeex ak moom. Abu Amir rey keroog la rey juróom-ñeent ñoo xam ne dañoo léewoo nag moom, juróom-ñeent ñëpp ñoo bokk meen ak gaño. Gannaaw ba mu xooxee kenn ku ne ci lislaam, bam leen di xoo mi ngi wax ne wa yaqulu allahumma ashhad alayhi fa inni da'awtuhu ila al islam fa lam yujib. Mu ne yow yàlla kii xoo naa ko ci lislaam mu bañ, xuy si hut ma, maa ngi xeex ak moom, xeex ak moom ray ko. Mu def ko première, deuxième ba ca juróom-ñeent ñëpp mu ray leen. Kon loolu dafa doon feeñal ak ngàntal. Xam na kilifa gi ko yónni bëggut a juum, comme ñi lenn ci ñu yonent bi yónni ñi xabbu dooleem juum ca. Moo tax ba ñëwee yonent bi dañ ca ne xanduma ca. Waxoon naa la ka ñu suuloon suul ca gedd ko la ca xew. Léegi nag kon def na ko moom fa ka annahu arada izhaar al uzri fi qatlihi. Noonu la def nag gannaaw si gi nag ba mu léewa ku fukkeel ki, ku fukk rey na juróom-ñeent ña, ku fukkeel kay ñëw. Ibnu Saadu mu ne mu kaalahu kaalaak goo xam ne dafa soon, kooka dafa kaalahu kaala gu soon. Abu Amir xoo ko ci lislaam wax ne allahumma ashhad alayhi, fa qaala allahumma la tashhad alayya. Bam ne yow yàlla, yàlla nga ma seedeel ci kii maa ko xoo ci lislaam. Waaja delloo ko ne ko yow yàlla, yàlla boo ko seede. Fa kaffa anhu Abu Amir, Abu Amir fegu bañ koo rey, zannan anhu annahu aslama, mu jàpp ne dafa jébbalu. Waaja nag fa rëccee daw, rëcc na nag, waaye gannaaw si gi nag jébbalu na. Ba mu jébbalu rafetal lislaamam, waaye juróom-ñeent ñee ñoom ñëpp rey na leen. Fukkeel bi moom dafa mujj rëcc ndax dafa foogoon ne jullit la. Léegi nag fa kaana rasulullah salaam maanaam israahu qaala hadha sharidun ay xaamirun. Kii de sharid la, maanaam mi ngi ci na mu maanaam xaamir, ku muur ci aw yiw, aji muur ci aw yiw. Waxtalafa fi qaatili Abi Amir, fa qaala Ibnu Hisaam, Ibnu Hisaam mu ne xaddathani man athiqu bi qaala rama aba rumiya Aba Amir ibna Xaarisi ibnu Jashamin ibnu Muawiya wa huma al-ala bi fathil ayni wa awfa fa asaaba ahaduhuma qalbahu wa axar rakabathu fa qatalahuma Abu Musa fa rathahuma ba'duhum bi abyatin minha. Léegi nag Aba Amir mii la borom xam-xam yu wuutee na ndax moom rey nañ kom déet. Ñu ne ñaari doomi Xaaris ya ñoo sànni Abu Amir fet. Kenn ka ma nga tudd Ala, fet ga hegg ca xol ba. Kenn ka xenu ko mujj jekkali ko. Waaye ñoom ñaar ñooña tamit Abul Musa Ashari yu moo leen mujj rey. Mujj gi nag mu martial leen ci ay abyaat, martial nañ ko ci ay abyaat. Na ngay dégg ca matlax ba ñu ne humal qaatilaani Aba Amiri. Kon Aba Amir mii tamit mujj nañ ko rey.
Kon nag xare boobu xare bu tàng la. Moom nga dégg maam Xalifa ne suma sariyatul imaamil ashari ani aba amirin xaawil mafqari fi talabil mahzumi min hawazini fa udriku bi axsanil amakini fa barasat tisatu ixwatin ilayhi fa baarasuuhu waxidan bacda axiihi fa jadala tisata walam yusharik fi qatlihim ayu hisbarin fatik fa jadala tisata walam yusharik fi qatlihim ayu hisbarin fatik. Léegi nag mu tofal ca ne fa aaba bi sabi wa bil mataa'i wa fi sabaya al uxtu fi radaa'i najlu axiihi al ashari dul xikam min ba'di mastushhida ammuhu al alam. Kon Abi Amir rey na juróom-ñeent, kenn ka daw, waaye moom ci boppam dañ koo rey, ka ko rey timit rey nañ ko, waaye ñib si nañ indiwaale njafeel gu bari, marchandise yu bari lañ indi ci biir ak jaam yu bari yuñ fa jàppee. Jaam yooya ñu jàpp sax ndeysaanam ci la mbokkam nàmpaaleem yonantu bi bokkoon, muy Saymaa u, mu bokk ca ñañ jàpp jaam ndeysaanam, mu bokk ca màng ga, bokk ca ñañ jàpp jaam muy Saymaa u. Bañ ko jàppee ma ngay saalik naan man mii de xam naa ne su fekkoon ak Kaysara ma jàpp wala Kisra sama mbir dana baax de. Ñu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne kii jàpp ma, yonantu bi yónni leen ba tax ñi jàpp ma, ma bokk ci jaam yi, gannaaw bi ma nekk sang di kilifa, maa ngi moom ñoo bokk ku ñu nàmpal, ñoo nàmpandoor ci Xalimatu Saadiya. Mu koy waxee di ko waxee ba yonantu bi dégg ko. Ba ko yonantu bi déggee xoolu ko, ba ñu ñëwee mu ñëw ci kanam yonantu bi ne ko inni uxtuka, man sa mbokk laa. Mu ne ko lan mooy sa màndarga ci loolu? Wa ma alaamatu zalik? Mu ne ko luy sa màndarga ne sama mbokkam nàmpaale nga? Mu ne ko mooy màttoon nga ma ci sama gannaaw, dafa mujj soppeeku ab liggéey. Moo tax mu ne ko xaalat addatun addataniha fi dhahri. Waaw waaw, maa mooy sama màndarga. Yonentu bi ndeysaanam keroog la ko goreel, lalal ko làmbaayam googa mu toog ci. Ndeysaanam yonentu bi tatagal ko, yaatal ko lool, ronkañam ya sotteeku ndeysaanam muy jooy. Yonentu bi keroog sax jooy na, wa damaat aynaahu. Yonentu bi ndeysaan jooy. Wa qaala laha in ahbabti fa indi muhabbibatun mukrimatun wa in ahbabti umatti'uki wa tarji'i ila qawmiki. Mu ne ko bu fekkee neex na la ma teral la ba sa xol sedd, bu la neexee ba tey tamit ma teral la jox la yóbbal nga ñibbi ci sa nit ña. Mu ne ko waaw, ndang ma yóbbal te delloo ma ci sama nit ña. Après nag moom mu jébbalu. Ibnu Isxaqa mu ne keroog la ko yonent bi may ab jéebéer, buñ ne jéebéer rek jigéen la, may ko benn jaam bu góor bu ñuy tuddee Makhul. La ko yonent bi may, ismuhu Makhul. Loolu la ko yonent bi def de. Noonu la ko yonent bi defal. Loolu la ko yonent bi defal de. Mu ngoog, loolu la ko yonent bi defal. Ibnu Isxaqa mu ne fa ataaha jaariyatan wa gulaaman ismuhu Makhul. Loolu la ko defal. Fa zawwajtuhu biha fa lam yasal fihi min naslihima baqiyatun.
Yonentu bi may ko jaam ab jéebéer bu ñu tuddee Makkuhul, def ko muy jëkkëram. Ñoom ñaar am nañ ngirte lu bari. Makkuhul mi saxaaba yu bu tedd la. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Isaaba, wax na ko ci saxaaba yonentu bi nga ci gën a màgg, Makkuhul ci la bokk. Boo jàng histoire am da nga fekk turam ci lu bëree bëree bëri. Kon xare baa ngoog, yonentu bi yónni woon Abul Musa al Ashari yu tabaarakallaahu ci ñi nga xam ne dañoo dawoon keroog xaswatu Hawazin. Ña dawoon mu dem fekk leen ca tataga, jàll bi ku juróom-ñeent génn, mu xeex ak ñoom, rey juróom-ñeent ña. Gannaaw bam leen gaaralee lislaam ñi bañ, ku fukkeel ka moom wane màndarga muy tekki ne dafa tuub, ndeketoo tuubut, mu jaaree ca daw. Lu ca mën a xam daal, màngee nañ fa xalal ju bari ba màngaale fa mbokkam nàmpaaleem yonantu bu ñu tuddee Saymaa u. Ba mu ñëwee, yonantu bi libéré ko, jox ko xalal ju bari, mu dellu ki nga ñoom ña, waaye jébbalu na. Gannaaw sigi yonantu bi may na ko benn, jox na ko jëkkër ku ñu tuddee Makkuhul. Moom am nañu njaboot. Xare boobu waxoon naa la ko ba jàngal la ab yaat ya ci portale maam Xalifa nim ñu ko portale woon ci suma sariyatul imaamil ashari ani aba amirin xaawil mafxari fi talabil mahsumi min hawazini fa udriko bi ahsanil amakini fa barasat tisatu ixwatin ilayhi fa barasuhu waxidan ba'da axihi fa jadala tisata walam yusharik fi qatlihim ayu hisbarin fatik fa aaba bi sabiyi wa bil mataa'i wa fi sabaya al uxtu fi radaa'i najlu axihi al ashari dul xikam min ba'di mastushhida ammuhu al alam. Rey nañ bay taxam ba, waaye moom tamit rey na ki rayoon bay taxam ba. Waxoon naa la ko ba ca tegu nag ca saraayaaya, mooy yonentu bi joxe gim joxe digal ñi dem lakk zil kaffayni, mooy sariyatu tufayli, mooy saaxibu daws, mu dem mabbu xiram. Moom tamit Tufaylu mile ku am histoire bu rëy la. Mooy Tufaylu mi mooy Ibnu Omar, Ibnu Tarif, Ibnu Asi, Ibnu Saxlabata, Ibnu Sulaymin, Ibnu Fahmin, Ibnu Ghanam, Ibnu Dawsu. Dawsiw la. Wax nañ ne Tufaylu doomi Abdullah, Ibnu Abdu Omar, Ibnu Abdillahi, Ibnu Malik, Ibnu Omar, Ibnu Fahmu. Waaye lu ca mën a am daal, Tufaylu ngoog moom mii la yonantu bi yónni woon ci Bani Dawsu. Ibnu Saad wax na koog Ibnu Xibaan, Tufaylu ma nga jébbalu ca Makka, ca la dellu ca réewam. Su ko defee nag ñëwal na yonantu bi ci umratul xadiyati, fekkee na fathu Makkata. Boo demee Ibnu Abil Xaatim mu ne ñëw na xadima alayhi maa Abi Hurayra bi Xaybar, maanaam ñëw na ànd ak Abi Hurayrata keroog ca Xaybar. Tufaylu mii la ñuy dàkkantalee Zu Nuuri. Moom Seydina Usmaan mooy Zu Nuurayni, ndax moo denc ñaari doomi yonantu bi. Waaye Tufaylu mii la ñuy dàkkantalee Zu Nuuri. Loolu la ko Yàlla defal, ndax li ko def li annahu moom Tufaylu lama wafida waddaa sallallahu alayhi wa sallam li qawmihi qaala lahu ib'athni ilayhim. Ba mu jébbaloo dugg ci diina ji, booba yonantoo nga Màkka, ci la wax yonantu bi ne ko yónni ma ci sama nit ña, waaye fokk nga defal ma miracle, ndax sama nit ña dañoo dëgër. Boo defut ci man miracle rek duma leen mën a xëcc ci li ma ne. Yonantu bi keroog la ko ñaanal ne ko allahumma nawwir lahu, yow Yàlla, Yàlla nga leeral Tufaylu. Moom daal ba ko yonantu bi ñaanee, yonantu bari courant.
Leer ga di melxati ca diggante ñaari bëtam ya. Boo ne ko dàkk, boo ne ko jàkk, doo ko mën a xool, da ngay foo ne ab jant nga jàkkaarloo ko. Mu ne ko yonantu bi, li nga ma defal baax na de, waaye dama ragal ñoom ñi wax ne baxi gi ma baxi seen xërëm yee tax Yàlla soppi ma nii, kenn xamul lu may niru. Yaa rabbi axaafu an yaqulu musulatu, maanaam damay ragal daal ñu fa ne li mitit la guma dal sama kaw. Soppi ko. Yonentu bi soppi leer ga def ko ca yaram ba. Mu amoon benn xet woo xam ne comme xetu Moussa wala, bu ko laalee rek mu soppeeku projecteur boo xam ne mën naa leeral ay kilomètres. Bu ko bëggee fay mu laalaat ko, leer ga fay. Lu lëndëm lëndëm, xet woowa moo ko daan niital, ab yar la woon. Xisa boobu Ibnu Hisham wax na ko ci xisa bu gudd, mu woo nit ak mi nag dem. Ndeysaanam ba mu yóbboo xetam wa daal, bu ko laalee contact mu nekk projecteur. Ndeysaanam bu ko laalaatee mu fay. Lu lëndëm lëndëm bu day nee ni projecteur bu leer naññi. Ba mu ko ñëwee bàyyam a njëkk a jébbalu, waaye nag yaayam moom jébbalu hut. Ba mu ñëwee ci la Abi Hurayra moomu ndeysaan xuy si ko jébbalu. Wa ajaabahu Abi Hurayra wahdahu. Abu Hurayra rek moom kenn kese kese moo jébbalu woon booba ca jooja jamono. Xaafis mu ne liy tegtale maanaam jiitoog lislaam ci Tufaylu, mu ne mooy ne moom mooy li Ibnu Xaatim dogu ne ñëw na te ba muy ñëw mu indi xaale Abi Hurayra ca Xaybar, te loolu ma nga xew ca atam juróom-ñetteel ma moom Xaybar. Kon doy tekki ne Tufaylu ku teel a dugg la ci lislaam. Ñii ne tamit Abi Hurayra mii ñi wax ne moo ko indi, Abi Hurayra mii njëkk naa dugg ci lislaam njëkk atam juróom-ñetteel ma. Xoolal hadis yu bëri ci yonent bi moo ko solo. Kon nag loolu am na gàg ci borom xam-xam yi de, am na iskaal boo xam ne bu mag la ca. Waaye Ibnu Saad daal ak Ibnu Kalbi mu ne Tufaylu mi ngi génnee àdduna ca Yamaama, ci la deexee. Ibnu Hibaan mu ne ma nga génnee àdduna ca xaswatu Yarmuuk ci xilaafa Abi Bakar. Ibnu Xaq ba loolu la wax jëlee ko ca Suhri yu. Abul Aswad loolu la jëlee, loolu la wax jëlee ko ca Urwatu. Nii daal la demee. Lu ca mën a xam, maa ngi doon wax léegi Tufaylu moom la yonentu bi yónni woon ci fii Kaffayni. Fii Kaffayni moom ci la ko yónni woon. Fii Kaffayni xiram la, dañ ko doon dàkkatale fii Kaffayni, xiram la buñ defaroon ci bant. Xiram googa Omar ibnu Hummamata moo ko moomoon, moo doon xattekatu waa dawsu yi, moo doon seen xattekat. Kaana xaakiman ala dawsu. Su ko defee lu ca mën a am, ba muy dem daal 300 nit la ànd ak salaasu, maanaam salaasu mi ati, loolu la demoon. Maanaam man daal moom la yónni woon ca moom, moo doon seen xattekat ba, mooy Omar ibnu Hummamata. Su ko defee nag kaana xaakiman ala dawsu, xatte na ci ñoom ku gudd fan la, xatte na ci ñoom lu man 300 xat yoo xam ne moo fay xatte, kon ku gudd fan la. Lu ca mën a xam, yonentu ba mu koy yónni mu dem ca dawsu ca Taayif pour mabbi xiram googa di Zil Kaffayni, weeru xor yi ci la ko yonentu bi yónni mu jëm Taayif ngir mabbu xiram ga. Ibnu Isxaaqa mu ne ba mu hegsee dafa ne yaa rasulallahi, fekk moom moo sàkkoon sax moom taw Tufaylu ne ko yónni ma ci Zil Kaffayni, ma man koo mabbu lakk ko, lakk la fa nekk. Loolu nag la ko yónni, dem na nag. Ibnu Saad mu ne yonentu bi yónni na ko tëbb ko ci ay nit ñu ànd ak ca Taif, mu génn ci lu gaaw. Ba mu demee mabbu na xiram ga, jàllar bi ko lakk ko ci safara. Ba mu ñëwee nag lakk na ko ca safara wa. Suhaylu yu wax na loolu tamit, tabaarakallaahu. Boo demee tamit noonu lañ ko indee. Su ko defee kon nag Tufaylu ngoog jàmbaar la woon lool, ku jàmbaar la. Ba muy dem lu ci mën a xam, nitam ña gongeeku wan xadara ma qawmihi 400 siraan wa kaana Tufaylu mutaan fi qawmihi sharifan shaa'iran labiban fa waafaw nabii ba'da maqdamihi Taif bi 4 ayaamin hakaza sakara Ibnu Saad. Tufaylu nag ba muy ñëw ndeysaanam ànd naag 400 nit ca nitam ña, ndax moom nitam ña dañ koo gëmoon topp ko. Ku tedd la woon, ab waykat la woon, ku ñor la woon. Kon mission bi ko yonent bi gàccoon réussir na ko. Dem na ca nitam ña, fekk ñi ñu nangul ko tuub. Baayam a njëkk a tuub, mais yaayam tuubutoon. 400 nit ànd ak moom, fekk yonent bi ca Taif, mu koy wax mission bi mu ko waxoon pour war a dem mabbi zil kaffayni. Sariyatu boobu la maam xalifay way ne: suma sariyatu tufaylil alami saaxibi dawsin nahwa hadmil sanami, fa hadama sanama dhal kaffayni wa awqada naara bihi fil xiini wa saara yartajisu inda dhalika lastu idal kafaynu min ibadika milaaduna aqdamu min milaadika inni xashattu naara fi fuaadika. Lii la mujj keroog bam ko mabbee, ma ngay way di rajas naan ko ñoo la mag fuuf, ñun bokkuñ ci say jaam, mbaay ñun dagale naa safara ci sa xol bi tey lakk ko. Way yooya mu doon way la maam xalifa def lixtibaas tuddaale ko. Kon loolu mooy yónni gi yonantu bi yónni woon Tufayli ca Dawsu. Tabaarakallaahu, mu dem nitam ña tuub, mu defal ko miracle ci aw ab yar, bu ko laalee mu nekk projecteur, tabaarakallaahu, bu ko laalaatee mu fay, lu mu lëndëm lëndëm loolu moo koy leeral. Baayam tuub, waaye yaayam moom gisuñu fu mu tuubee. Topp ma suba ci waxtu wi incha allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا